Xanaa beneen question boo doon laaj rek mooy daajkat, maanaam ban qualité la war a am daajkat?
Waaw, loolu de laaj bu am solo la. Maanaam daajkat moom, qualité bi mu war am mooy maanaam daajkat bi war naa doon koo xam ne ab soññkat la war a doon. Bu toogee ci kuréel gi rek day jàngaloo ñëpp, jëmmam ji daa war a defaru ba pare. Daajkat tamit maanaam ci comportement am da ci am solo. Ndax am na nooy mel rek, daanaka kuréel gi nañ war a saware dëgg nuñ ko saware. Mooy ci boo nekkee ci kuréel ak boo nekkee ci biti kuréel gi. Kon daajkat moom maanaam mooy ki nga xam ne moo war a nekk njëkk a defar ba pare. Mooy ki nga xam ne moom la ñëpp war a joxoñ di ko xool, ndax moom bu baaxalee rek lépp baax. Waaye bu am noo xam tamit bu ko doxee tamit njàng mi day des. Ba ci comportement kuréel yi, daajkat bi daal moo war a njëkk, moo war a ki nga xam ne dafa doon ku tege, koo xam ne ñëpp ci moom la ñu roy. Nga xam ne fi ne bu dem ñëpp demoon ba am jaaxle sax, dañu xool ci daajkat bi ni mu tegee, ñu xool ci moom. Kon daajkat daal maanaam daa war a mel rek ni sëñ bi bëgg rek, mooy sax ñëpp rek. Waaw, kon loolu ab daajkat moom ab jëmm la rek comme ñëpp rek. Waaye moom mi nga xam ne mooy jiite nag, day delluwaat rek ci am njiit. Am njiit moom ab soññkat nga war a doon. Mooy waruñu laa gis lenn ci loo xam ne lu ñu xeebee mbir mi nga nekk la. Kon loolu
Loolu noonu ci wàllu comportement nga wax ni, waaye qualité jàng maam ci jàngkat, daajkat dëgg. Maanaam ban qualité jàng la war a am ñu war ne ko kii mooy daajkat wala kii moo ñu war a doy? Ndax dafa war a nekk koo xamante ne aussi dafa war a dajale tamit, jàpp naa ni xam-xam yëpp.
Waaw.
Wala dafay aajow rek ñu ne kii rek moo ñu doy, ñu war ko jiital?
Waaw, moom de daa mel ne loolu moom qualité jàngkat, maanaam li ci ëpp solo mooy maanaam baat bi na am baat bi ba pare. Xam-xam bi tamit na fa nekk. Xam-xam bi nag mënoo peg lépp, waaye li ci ëpp solo na nga ci nekk, na nga ci nekk.
Dëgg la.
Xàmme farata yi, xàmme sunna yi. Ba pare fer ijji gi dëgër lool. Sa kàddu tamit set, ndax daaj ka tamit yow mi daaj sa baat dafa war a set. Maanaam sa làmmiñ bu taqee mënoo daaj, ndax boo daajee da ngay yàq araf yi. Kon ba pare da nga war am kàddu, am baat. Ba pare sa baat war a digg doomu, ndax daaj moom kii daajal nit ñi pour ñëpp mën a jàng, baat daa war a digg doomu. Ni ñu koy tànnee nag mooy dañuy dem ba xam ne kii moom baatam bu daajale ñëpp danañ mën a jàng, kenn du naju. Ndax baat bu diis ba mu ëpp, amaana bu daajale nit ñi, nit ñi dana am ñoo xam duñ mën a wax. Borom baat bu senj ba ëpp tamit bu daajale nit ñi, amaana nit ñi danañ sonn. Waaye comme kii bàyyi sëriñ mi daaj nga xam ne baatam digg doom na, moo tax ñu jël ko ñu ne moom moo ñu daajal. Kon daajkat moom qualité yi mooy war naa mën a am baat bu baax, kàddu gi set, ba pare am kàddu, am baat, maanaam mooy baat bi mu wulli ko. Ndax daajkat tamit yow waroo nekk ki nga xam ne da ngay daaj daaj ba pare génn ci. Maanaam yow boo joxee bëri war nga cee ànd samp yi noonu, sa baat lu mu bon bon war naa mën a samp daal. War naa mën a jug tuuti. Kon daajkat moom qualité baat yi moom noonu la. Fer ijji gi ak xam-xam tuuti farate ak sunna yi. Li ci des moom sa gëstu lay doon.
Léegi bu dee ñu jeexalee foofu rek, bu dee technique gu jàng nag, parce que tamit war maanaam daajkat tamit war na am technique.
Waaw.
Technicité boo xamante ni moo koy permettre des fois, parce que daaj ñëpp mun na rëcc. Mu kawe wala mu daajee ko noo xamante ni waru ko ni daajee. Waaye bu fekkente ne amul làmbool koo xamante ni maanaam dafa am technicité jàng, loolu mun na ko perdre. Loolu noonu loo ci indi?
Waaw, loolu de li ma ci dolli ci sama xam-xam bu ndaw rek, xam naa ne ñi ma gën a xarañ ñoo fi nekk. Maanaam mooy technique bi mooy yow boo ñëwee di daaj da ngay jàng jamono ji ba pare. Ndax daajkat bi da ngay jàng jamono ji, xool nit ñi, xool kuréel gi tey ni mu mel, nga xam ne tey daaj bi boo daajee nii lay mel. Ndax loolu tamit da ci am solo. Ñor gi tamit maanaam da ci am solo, mooy maanaam yow bi ngay jàng xam nga ne tey de fii buñ fi joxee samp tey du baax. Samp de dañu xaar ba mu ñor ñu doog kaa joxe. Kon technique bi tamit bokk na yow ci biir njàng bi da ngay jàng ba ci kanam ne tekk di déglu njàng bi di xam fan la njàng mi yàqoo, ndax loolu daajkat yu mag yi sax dañ koy def. Dañuy jàng ba ci digg bi di xam njàng mi fan la yàqoo, ñu koy defar. Kon technique bi bokk na ci, mooy xam-xam bi rek, technique bi mooy xam-xam bi rek. Mooy yow mi daaj war ngaa xam fu affaire yi di yàqoo nga defar ko. Te sax du ajoo sax maanaam kii. Kon daal ñu bàyyi ci xel nga xam ne daajkat moom buy daaj buy jàng day déglu waa kuréel gi. Du jàng rek dem na, waaye day toog ba ci kanam ne tekk di déglu waa kuréel gi. Xool affaire yi fu mu yàqoo mu jubbanti ko. Xool tamit jamono ji, xool baati. Ndax parfois da ngay ñëw bëgg a njàng njàng mu tege, waaye nga gis jëmm yi mel na lu xaw a tayal wala ñu sonn. Foofu boo fa ñëwee jëlee njàng ba teg ko ci kaw, la nga bëgg am, li nga bëgg am dëgg doo ko am. Kon daal daajkat moom technique bi mooy xam-xam bi rek, mooy expérience bi, kon mooy loolu rek.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mansour.